Bu baax a baax di nuyu ñëpp et puis di leen nuyu vraiment yéen ñi nga xam ne yéenay fësal lu bëree bëri, alors que di kontaan ci yéen bu baax, di wax alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla, di sant samay waajur bu baax a baax, donc di santaat Yàlla bu baax ci li ma sunu borom defal muy gan gi maam. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na dund ba ma fekkee njëriñam. Tey moom bis la boo xam ne bis bu spécial la ci man, sérieusement, yeah.
Bis bu spécial la ba tax na gis nañu sa mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di tudd bi. Alors tey gis nañu complicité bi nga xam ne am nga ko ak say mbokk, loolu lan la?
Waaw, noonu la, àdduna noonu la, ndax nit ki looy njëkkee rek njëkkee ko ci say mbokk, te ñun dañ ñoo tàggat ci loolu, ñu judd ci nag yaru ci, donc kon bu ñu ñëwee rek tànk yooyu la ñuy topp. Waaye nag di leen gërëm ñoom it, ndax amuñu seen fay. Tey mënoon nañu xam li leen war te duñu ko def. Kon mbokk geeg xarit geeg ak képp ku fi teew rek, Pagaye Mbaye mi ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax.
Gis nañu fi ki nga xamante ni moom mooy, gis nañ fi ki nga xamante ni moom mooy Bakar Seck, moom tamit mu bàyyi lépp lu nga xamante ni daf ko doon def ñëw. Alors sa relation ak
Suma nijaay la, mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, donc mu nekk nijaay joo xam ne nijaay ju baax la. Man ak moom donc dund nañ lu bari, waaw, dund nañ lu bari fii ak bitim réew nag. Donc bu defee loolu rek waree fam la def. Donc maa ngi koy ñaanal moom it, Yàlla na ko Yàlla sunu borom defal jàmm, yeah.
Pagaye Mbaye doon def buzz tout le temps, ñu ko doon coow. Mu génnee fi lay neex def buzz. Ñu gis que ni Pagaye buzz bi mu doon def tout le temps di génnee ay son, lan moo wàññi doole?
Waaw, li ko waral mooy dañu defoon stand by rek, donc liiraat jeu bi, ndax man boo seetloo sama carrière noonu laay def, damay toll benn moment boo xam ne damay def benn break, alors que break boobu nag moom la ñu defoon, nekk somon doon liggéey ay morceaux yoo xam ne bientôt dinañ ko gis. En même temps ma nekkaatoon ci beneen liggéey boo xam ne côté international bi la. Maa ngi profité di ci gërëm suma papa yi ma ciy liggéeyal, di ci gërëm Pa Kébé tamit, maa ngi koy gërëm, borom Amérique, xam nga. Donc mu nekk ay morceaux yoo xam ne ci beneen version la ñu nekkoon, mais incha Allahu rabbi bientôt bu ñu paree ci yii rek, bu soobee Yàlla dinañu gis.
Mais Pagaye, mën nañu xam ndax jamono ji yaa ngi ci label?
Non, pour le moment.
Mais la moo tax Pagaye tout le temps day faral di demal boppam, du dem ci label, lu xew?
Waaw, Yàlla suñu borom dogalagu ko nag, ndax bis bu ma gisee label bu ko jar, bu ko jar, ndax man pour man label bu ñëwee daf la war a yokku. Waaw, man foofu laa nekk. Donc nag bis bu ma gisee label bu ko jar, ñu déggoo ci ay kàddu, déggoo ci ay këyit aussi, bu boobaa Yàlla dogal ko, dinaa liggéey ak label incha Allah.
Déggoo ci ay kayit mooy maanaam?
Waaw, déggoo ci këyit, ndax boo seetloo tey label yi, gis nga ni mu demee, da ngay gis label, donc ñu bëri comprendre lan mooy label. Da ngay dugg ci label tey génn ci suba, te label këyit moo ko war a lal. Donc mu nekk loo xam ne ku nekk da nga war a sàmm sa kàddu, muy ci label bi nga nekk, ñoom ñu sàmm seen kàddu li ñu la war a defal, yow artiste bi aussi nga sàmm sa kàddu, gore loolu, ànd ak ñoom ci liggéey. Yeah, foofu laay waxee.
Alors Pagaye, ñu gis nga woote, sa mbokk yëpp ñëw, mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo seen mbokk artiste gis nañu absenté, lan moo waral loolu? Dañ leen ko wax wala nga am relation wala lu demee noonu?
Si, xam nga nag artistes yi problème bi mooy teel a yeewu, mais ñoom ñëpp ngoon gi la ñuy pare, c'est parce que fii ngoon dañuy teg podium, donc artiste bu ci nekk da ngay ñëw pour jouer, wane sa bopp. Alors que nag waaw, loolu moom moo waral xam naa ne ñu ci bari teel ñoo yegg si. Waaw, loolu la, mais fii ak ngoon incha Allah ñëpp danañ teewee.
D'accord. Alors nga dëkk Pikine, gis nga li nga xamante ni moom moo di lamb Ama Baldé Modou Lô, tension bi bëri, nga nekk koo xamante ni jege nga Ama Baldé. Avant tout, naka nga jàngatee combat?
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy maay ñaan rek Yàlla def làmb ji mu am continuer ci jàmm, di ñaanal ñaari champion yi, xam nga, Yàlla defal leen jàmm. Mais nag di ñaanal suma frère Ama Baldé, donc làmb ji sonn na ci trop. Boo seetloo 5 ans mi ngi toog moom bëriwul, te loolu moom mooy métier. Alors que ñu ngi koy ñaanal Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm, suñu borom may ko ndam lu sedd guy, ndax moom suma jumeau la, fii ci kër gi fii lañ daan nekk heure bu nekk. Alors que nag bon, kon maa ngi ñaan rek Yàlla def jàmm ba làmb ji àgg si jàmm incha Allah.
D'accord, damay dégg à tout moment ñu naan supporter Ama Baldé ñoo yàq diggante Modou Lô ak Ama Baldé, loolu lan la lay def?
Waaw, xam nga làmb nag dafa ànd ak coow. Ku xam làmb da ngay xam ne làmb dafa ànd ak coow. Donc amaana sax am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci làmb ji duñu supporteru ñaari mbër yëpp, ndax làmb ku nekk ciy ñëw. Waaye nag comme munoo xam lépp, donc Am na ci yoo xam ne man mënuma ci basé wu, mais li may wax rek ba wax ko mooy donc supporters yi nañu xam ne mbër yi bu ñu bëreewul, supporters yi nañ xam ne mbër yi bu ñu bëreewul du ñu mën a am dara. Donc ñu gën a bokk ndey bokk baay. Beneen bi ci des mooy mbër yi ñoom seen biir xamante nañ, bu benn supporter def looy réccu ëllëg, c'est parce que da ngay gis mbër, ñaari mbër ñu am tension bu metti, après fan la ñuy mujj ànd di def ay publicité wala ànd voyage yi wala ànd yeneen ak yeneen. Kon lii nag liggéey la, mais dafa ànd ak fair play. Donc nañ ci bàyyi xel bañ a def loo xam ne maanaam suba dañ koy réccu. Yeah.
Pagaye moo doon tëggal Ama Baldé. Combat bi nga xamante ni moom lay waajal nekk combat bu am solo ci moom. Est-ce que mën nañoo xaar Pagaye ci mu tëggal Ama Baldé par rapport ak coow li nga xamante ne amoon na ci seen diggante?
Waaw, mooy li may wax rek, man Ama sama frère la. Donc nekkatul ay affaire géwél ak géer, ndax lu ñu dund la démb tey soog a ñëw. Yaa ngi dégg? Donc nag comme niñ ko doon defee rek, bu amee combat dañuy jug gunge ko, ah Yàlla may ko ndam bu soobee Yàlla.
Pagaye dina tëgg?
Ah, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla ma fekkee ci dëkk bi dinaa ko tëgg, ndax man nag am na combat Ama yu bëri yoo xam ne fekkuma fi, dama dem bitim réew, mais samay rakk ñoo koy tëgg. Yeah, mais incha Allahu rabbi sunu frère la, dañ koy gunge moom même bu dul Ama sax, ñun ay doomi Pikine la ñu. Donc nag te Pikine la ñuy représenté, donc Pikine lu mu ne ñu ngi ci.
Ñu ñëwaat tuuti ci ngénte bi, ki nga xamante ne moom moo di sa soxna, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, maa ngi koy gërëm nag, maa ngi koy gërëm bu baax, c'est parce que sonalu ma, soxna su baax la. Boo seet loo sax ñu bari xamuñu ko. Waaw, sama soxna ñu bari xamuñu ko, c'est parce que moom dafa nekk ci benn côté te loolu laa bëgg. Donc mu nekk koo xam ne mi ngi toog jàpp ñàmburam di sëy sëyam, xam nga nekk nit ku baax, jàmmal ma nag, noppal ma aussi, c'est parce que loolu la ñuy doyee jigéen. Alors que ñun artiste ku nekk xam na ne lii topp suñu ginnaaw dafa bari trop, waaye nag ka ngay àndal da ngay ñaan Yàlla mu nekk ku comprendre, te moom comprendre na. Maa ngi koy ñaanal njaboot gi ñu am Yàlla nañ dund ba ñu koy teral, xam nga, ba mu bañ cee réccu dara. Donc nag waaw, maa ngi koy ñaanal daal, maa ngi ñaan soxna su baax laa am, maa ngi koy ñaanal.
Gis nañu li nga xamante ni itam am na jamono ji muy vente bi nga xamante ni Mbathio Ndiaye mi ngi ko war a amal, mu war koo def li nga xam ne moom mooy vente privée. Alors gis nañu coow li nga xamante ni jamono ji am na ci, nga daal di nekk yow itam griot, mu wax ni vente privée boobu soxlawu fa benn géwal, ndax kàddu yooyu rafetlu nga ko?
Waaw, loolu de maa ngi koy soog a dégg sax, sànq lañ may interview ne ma dafa wax ne bu fa benn bongo man ñëw, xaw ma di genre affaire yooyu. Géwél la wax wala bongo man?
Géwal ak bongo man.
Ah, ne bu fa kenn ñëw. Waaye déet, waaye Mbathio sa newul boobu daa xiif rek bi muy wax loolu. Alors que géwél yi lu ñu nekkul du neex, bongo maan yi noonu. Donc peut-être da koo wax rek, ndax des fois tamit mën ngay wax, xam nga, am émission wala ngay wax jékki-jékki sa xel nekk feneen, wala ngay wax jékki-jékki, xam nga, maanaam di gàkk wala dara. Mais peut-être wax la boo xam ne jumte la, nañ ko jéggal rek, xam nga, ndax ñun ñëpp ñoo bokk kii bi, ñoo bokk géew bi, bongo maan beeg géwél beeg ak ku mu mënti doon, kenn ku ci nekk artiste nga, te moom moomu artiste la, ay tànkam la yor ak baatam, bongo maan bi lekkatam boobu la yor, donc géwél bi peut-être sabaram la yor wala voix am.
Mais le fait que mu wax est-ce que du xeebeel boo xam ne am na ci seen diggante?
Non, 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 Mbathio mënul xeeb géwél wala bongo maan, ndax Mbathio boo génnee ci ginnaaw tuuti nga arrière ay affaire am, donc da ngay gis ne dafay ànd ak bongo maan yi ak géwél yi, mënut a ñàkk.
Est-ce que tamit jàppoon ni que xëccoo bi ak sisante bi nga xamante ni géwél yi dañ koy nemmeeku ci ñoom, surtout bu xew yi am importance amee, est-ce que jàppoon loolu moom moo tax mu defe bu ñëwee, bu ngeen ñëwee da ngeen koy yàq?
Non, léegi moom sa xew ku bëgg mu yàqu dina yàqu, ku bëggul mu yàqu du yàqu, ndax xew léegi dañ koy organiser, gars yi dañuy indi sécurité bu doy teg ko fa. Déjà la preuve mooy yéen bi ngeen di dugg si fii léegi rek gis ngeen ci condition yi bien lañ leen teg, c'est parce que bëgguñu woon ñëpp duggoo dugg muy am yenn kii yi. Kon nag xew yi léegi gars yi ma màgg nañ ci, dañuy indi sécurité bu baax, organiser ko ba mu organiser. Mais jàpp ma ne loolu moo tax mu koy wax, man pour man jumte la rek te nañ ko jéggal.
Mais da ngeen bàyyi Babacar Bongo ak coow li, parce que yéen ngeen déglu ko, yéen ngeen wax, mais Babacar Bongo moo daal di yenu mbir bi quand même. Lan moo tax yéen ngeen
Dama leen di ñaan.
Ah, mais c'est normal, xam nga maa ngi lay naan wax ji léegi laa ko dégg. Babacar maa ngi koy gërëm, moom it suma rakk la. D'ailleurs démb ci guddi rek xew mi tamit noonu la ko yenoo. Vienna Bongo dafa nekk ba Angleterre yónnee ma xaalis. Xam nga mooy li ma la wax rek, ñun ñoo bokk ëtt bi te lépp aar la.
Donc Mbathio loolu mu wax njuumte la. Man nag fii laa ko yëgee. Donc dañ ko koy jégal te xam ne jigéen la. Beneen yoon tamit mu bàyyi xel li muy wax, c'est parce que ki ngay naan bul ñëw ci sama yëf tey, bu subaa mën nga koo soxla. Waaw, loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Mais Pagaye, coow Bass Thioung ak Ousmane Thioune.
Fasuma ko woon sax yéene.
Parce que gis nañu ki nga xam ne
Ndax su may mag a fi nekk ak su may nijaay, waaye bés boo ca bokk war koo defar, da ngay moytu lu koy yàq.
Tey ji concurrence mi ngi am ci diggante
Te nag bés baa ngi commencé yàqu ci suba ba tey.
Waaw, showbiz xam nga rek, showbiz tamit dafa bëri ay détails, daf ko bari. Mais lu ma ci mën a wax rek lu tuuti la, mooy nañu ko rafetal. Li may wax chaque jour rek, lii ñu nekk nii bis dina ñëw dañu koy arrêté nekk ci leneen. Donc man ku mel ni man ñaanuma Yàlla def ci dara lu ñaaw lu ma nit ñi di xeebee. Donc nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Peut-être nag des fois am na ay dóorante kot, ndax gis nañ ko ci Ngaaka fan yi ak waa ak xam nga ak wan li xam nga ñu ngi gis ne gars yi ñu ngi dóorante kot. Donc te loolu boo ko seetloo ba ci biir dafa yee game bi xam nga. Mais nag taxul benn affaire am ci, ndax ñoom après ci suuf xamante nañ, foofu laay waxee. Mais daal buñ ci def dara lu ñuy xeebantee, loolu rek laay wax.
Day baax kuy ñibbi am loo yóbbu.
Waaw, d'abord maa ngi profité sax di gërëm nag Matar Subatel.
Du ko ñu ñëw ci bésam di ko sol di ko yàq.
Sama nijaay, Sama xarit,
toog ñu war a jël kàddu jël kàddu.
Li tax ma gërëm ko mooy Nit ki dina xam li mu war a def te du ko def.
ay kàddu seede.
Pour ñu comprendre, Matar fii la doon ñëw ci kër gi di ànd ak sama nijaay bee Bakane Seck. Ñu jugee ci loolu di daje man moom ak Njaga Olo bi Njaga di ménager Abu ci boobu dara du dara mooy tout tànk, mais moom fàttewul loolu. Barki démb bi mu yëgee xew bi daf ma woo téléphone ne ma fan nga nekk, ma ne ko maa ngi sama kër, mu ne ma heure temps fekk ma suma kër.
Waaye nag
Bi ma ñëwee dafa yëkkati xaalis bu bare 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 Jox ma ne ma bis baa ngi nii sama bis la, bu doyul ma doon ma ne ko toos yow def nga lépp.
organisation bu rafet.
Alors que du kontaan ci moom. Ba pare nag mi ngi ñëw. Waaw, Matar mi ngi ñëw.
Mais digganteem ak The Best li nga xam ne jot na cee am, coow bi dox ci seen diggante, The Best beruwaat demaat beraat daaram.
Ñu nekk ci presse en ligne.
Gaaruwaale bi nga xam ne ñu koy def tamit.
Xam nga ñu nekk ci presse en ligne.
Jaru ko, jaru ko, jaru ko. Matar kilifa la, The Best rakkam la. Donc ñoom ñoo bokk ndey bokk baay, lépp c'est la famille. Ndax ci musique la ñu nekk, te musique dafa war a boole, warul tàqale. Alors que li ma ciy doole rek mooy nañu xoolaat bu baax, ndax dafa am ay xale yoo xam ne ñu ngi ñëw te dañuy xool ci ñoom aussi, te am na loo xam ne bu ñu gisee ne loolu la rek mën nañ jàpp ne loolu la. Alors que nañu ko rafetal, ndax The Best bu dee benn fan wala ñaari fan mook Matar liggéey nañ ko muy liggéey bu rafet. Seytaane nag mooy dugg fu mu xajul, mais yal na leen Yàlla jàmmal, defal leen jàmm, kenn ku ci ne nekk sa yoon, liggéey sa liggéey. Yeah.
Alors naka nga jàngatee artiste nga xam ne ñu ngi jóge suba teel di dem?
Léegi nag dama bëgg laay.
Waaw, man loolu li ma si mën a wax rek mooy man sama bopp laa xam. Nit ku nekk am nga droit boo demee ba sentir sa bopp fa nga nekkoon, Nga jël sa yoonu bopp wala nga dem fa nga sentir, mais lépp nga teg ko ci cadre bu rafet.
Papa la, papa la ci Pagaye.
C'est parce que man gëmuma dund ak nit tey lu rafet, suba nga ne da ngay taxaw dund ak moom lu ñaaw. Maanaam bu boobaa rek day mel ni maanaam ca la ngeen nekkoon du dëgg. Waaw, te àdduna amul solo. Maanaam mën nga nekk ak nit ki tey, suba du ngeen nekk, mais gannaaw suba mën ngeen nekkaat. Waaw, moo tax bu Yàlla dogalee rek liggéeyatoo leen, lépp looy def rek cadrel sa bopp ba na lépp rafet, ba nga xam ne bu subaa bu leen liggéey boolewaatee ñëpp dañ koy rafetlu.
Mamadou kaay. Léegi nag damaa bëgg mu ànd ak dégloo.
Ah non.
Presse bi li ngeen di jël ci Pagaye.
Xam nga nag affaire yi moom Man yu ci bari sax du ma ko fil quoi.
waaye li ay mbokkam di wax.
Li am solo daal man mooy fi ma nekk, mooy li may wax. Donc nañu bàyyi xel kane ci lii ñu nekk affaire u temps la, bis day jot dañu koy arrêté. Kon bu ci kenn def lu ñaaw, kenn def lu ñaaw wala nga wax ko ci. Donc ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Yàlla nañu Yàlla dàqal seytaane. Donc ñun ñëpp ñu ànd liggéey suñu liggéey, ku ci nekk lii sa wërsëg di nga ko jël. Yeah, merci beaucoup, merci beaucoup.